Mbokk yi, noo ngi sant Yàlla mi nga xam ni mooy ku màgg ka te tedd. Ñoo ngi koy sant ci mbooleem xéewal yu muy defal, ci xéewal yooya bokk ci yenn saa yi ñu dund ba ci yàgg benn jamono, Yàlla ni nag jamono bii nii moom jamonom luuma la, nga xam ni mën ngeen a góob lu bari ci ay tuyaaba. Ñoo ngi seede ni ca dëgg amul benn buur bu nu war a jaamu, jaamu nga di jëriñ, ñàkk ngaa jaamu di la ku dul Yàlla. Moom dong lan war a jaamu te wéetal ko ci jaamu ga. Ñoo ngi seede ni sunu yonantu Muhammad Ibnu Abdillahi salawatullahi wasalaamu alayhi jaamub Yàlla la, waaye ndawam la lu mu nu yónnee tamit. Mbokk yi, mbooleem ku musa oor weeru koor, yonantu bi alayhi salaatu wasalaam moo ci gën. Ñoo ngi ñaan Yàlla yal na ko dëkk yi doon ci xéewal moom ak njabootam ak i saxaabaam ak ku teg sa tànk fañ tegoon seen tànk ba péncum Yàlla. Mbokk jullit yi, ñoo ngi nii ci jeexantalu weeru Shaabaan. Xam ngeen ni képp koo xam ni wax dëgg nag sa xol nekk na xol boo xam ni ab lumière mu ngi cay tàkk, lumière day tàkk ci xoli jullit ñi. Jamono ji yaa ngi commencé nag di kontaan ak di fuddatu pour waajal li nga xam ni moo di weeru koor bu màgg wi. Weeru koor bi nga xam ne mbokk jullit yi bokk na ci sens yi gën a rëy mooy dund ba weeru koor fekk la ci kaw suuf. Ndax weeru koor day ñëw pour ubbil nit ñi bunt boo xam ni seen ak dem àjjana da ciy gaaw lool, ñu mën caa jaare dajale ci ay tuyaaba loo xam ni jombul nga dajale ko ci beneen weer bu dul weeru koor. Mbokk jullit yi, Yàlla subhanahu wa taala wax na ca suratul Baqara aaya 183. Yàlla nee na fa: ee yéen ñi nga xam ni gëm ngeen Yàlla, farataalees na ci yéen koor comme niñ ko farataale ci ñi leen jiitu woon. Nee na nag li waral ma farataal ko nag, mais damaa bëgg ngeen am jom, damaa bëgg ngeen ragal ma, damaa bëgg ngeen soppeeku bu weeru koor wi jàllee. Loolu moo tax kon Yàlla farataal koor. Kon nekkul ni kon pour xiif ak mar rek moo tax ñu naan koor koor, déedéet. Waaye am na lu tax Yàlla santaane koor. Li tax Yàlla santaane ko mooy lan? Yàlla nee na damaa bëgg bu weeru koor wi jàllee fekk fi ngeen nekkoon ci ngëm Yàlla ngeen yéeg fu ko gën a kawe ci lan? Ci ak ngëm Yàlla. Mbokk jullit yi, Yàlla subhanahu wa taala wax na foofu ba tey ci même page boobu ni shahru ramadan, nee na weeru koor a ngoog, alladi mooy weer li nga xam ni unzila fihi alquran, ci des wàcce alquran. Allahu akbar. Nee na ci weeru koor laa ko wàcce de. Hudan linnaas, moom alquran booy wër téere bu mën a jubal nit ñi mooy alquranul karim. Wa bayinatin min alhuda wal furqan, lu leer la andi luy tàqate dëgg ak neen. Yàlla ni nag fa man shahida minkum ash-shahra falyasumhu, képp ku fi weeru koor fekk waay waay woor ko. Ah, ku dund Yàlla defal la tawfiiqu nga dund ba weeru koor ñëw, Yàlla nee na wooral, boo ko mënee wooral. Mbokk yi, weeru koor dara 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 lu ko gën a mat a waajal Yàlla sàkk ko. Lu tax? Bokk na ci li tax mooy weeru koor mooy ñeenteelu ponk bi ci ponk lan? Ci ponk islam. Mbokk yi, mbooleem gan gu ñuy teeru, gan nga ca gën a màgg bokk na ca weeru koor. Mbokk yi, na leen leer ni ñun ñëpp nañu leer ni weeru koor day ñëw ci jamono joo xam ne Yàlla daa bëgg jéggal ay doomu aadama, waaye am ñoo xam ne Yàlla da leen a bëgg musal ci safara. Waaye mbokk jullit la ci gën a yéeme nag mooy weeru koor, nit ki nga xam ne am na chance fekk ko ba weeru koor ba jeex, sikki sàkk amul ci ni kon fekk na laylatul qadri. Te laylatul qadri fekke ka def ca lu baax mu ngi tolloog junniy weer nga fekke ka def ca lu baax. Kon mbokk jullit yi, kon weeru koor kon la ci nekk bari na lool. Mbokk jullit yi, képp koo xam ne da ngaa bëgg a waajal weeru koor, bëgg kaa waajal ba bu ñëwee fekk la nga pere pour liggéey ci sa àjjana, ñeenti mbir la ñuy waajale weeru koor. Ñeenti mbir yii nañ leen ko déglu bu baax a baax a baax. Ku nekk ci ñun jàpp ñeenti mbir yi ba weeru koor wi bu nee gis nañ weer wa rek, fekk yow moom amul daa jàmp ci man, amul weeru koor wi daa gaaw a ñëw ci man nangam sàngam, fekk ne waajal nga sa bopp ba pare. Ndax kat mbokk jullit yi, ñi nga xam ne dañuy waajal ay concours, concours bu nekk la mu rëyee na la waaj ba di rëyee. Kon weeru koor kon moom rek kon moo mat a waajal. Mbokk yi, mbir mi si njëkk mooy ñu waajale ka ak defar sunuy ruu, raxas sunuy ruu. Allahu akbar. Xool suñu xew-xew yi àdduna yi nga xam ni ab xew-xew day am ci dëkk wala ci koñ wala ci kër, ñu ne nañ leen ko seetal balaa xew-xew bi ñëw, nañ leen ko seetal, nañ leen ko defaraat, nañ leen defaraat dëkk bi, nañ leen defar nangam sàngam. Garab gu gudd sax ñu ne nañ ko gor, mbalit mu nekk fii ñu nan ko àndale. Xew-xewu àdduna mbokk mi, niki noonu ni ngay defaree sa xol nag, waajal ko balaa weeru koor wee ñëw. Ndax weeru koor kat ab tukki la bu ñuy tukki.
Te bu ñëwee kum fekk nga diis ak ay bàkkaar, sab dox da yéex. Daa war a fekk nga oyof toy ak bàkkaar. Nan lañ koy waajale? Ruu gi ñu defar ko. Nan lañ defaree ruu gi? Am na ay mbir yoo xam ni li mu na tudd nañ ko ci, bokk na ci mooy adduaa bi buluugi ramadana wa bi tawfiqi fihi lil xayri wal amali salih. Mbokk jullit yi, ku nekk ci ñun guddi yi ñu toll, bëccëg yi ñu toll, war naa bokk ci li ëpp looy ñaan mooy Yàlla bàyyi la fi ba weeru koor yu ñëw, waaye Yàlla may la tawfiixu nga mën kaa woor, waaye Yàlla defal la tawfiixu nangul la ko. Ñett yi nga koy ñaan. Ndax kat nag mbokk jullit yi, dan naan bala nga ni naam ne fa, bala nga ni naam ne fa. Weeru koor yi bu la fekkul noo koy woore. Subhanallah, si jamono yonent bi aslaam daa am benn waay boo xam ni dafa génn àdduna ci ab xeex, ci ab xare la génn àdduna. Xam ngeen ni nit koo xam ne dafa shahid, yor jaasi di xeex ba shahid, am na moom loo xam ni nit amu ko, ak noo man di faatoo kooka mënta yem ak yow no nu ngeen faatoo. Teraanga ji ko Yàlla def. Kooka bi mu génnee àdduna ci xeex bi, te ku baax la woon, ñu demaat teg ci lu mat am at, am keneen ku mu doon àndal, kooka génn àdduna, mais kooku dafa feebar génn àdduna. Am ku gént gis leen ñoom ñaar, ki nga xam ni moo mujjee génn àdduna, nga xam ni moom deewul ci xeex ba, kooka nekk ci àjjana place boo xam ni moo gën a kawe place ab ki dee ci xeex bi. Bi kooku xëyee ñëw laaj ko yonent salaam ni ko man day man damaa gis bi lu ma jaaxal. Mu ne ko lan? Mu ne ko diw mi gaañoo woon ci xeex bi, damaa gis diw mi gaañu barki démb ba gën gaa kawe kër ci àjjana. Waa lu waral lu? Yonent salaam ni ko ndax diw mii mujjee gaañu julliwu fi ay julli ginnaaw bi yoo xam ne kooku fekkewu ko? Ah kay. Allahu akbar. Mu ne ko ndax diw mii mujjee gaañu wóoru fi weeru koor woo xam ne kooku wóoru ko? Mu ne ko ah kay. Yonent salaam ni nag jëf yi mu def ginnaawam, jëf yooyu ci la rawee waajee, donte waa ji dafa faatoo ci lan? Ci toolu xare. Moo tax moom yonent salaam daan wax naan ki gën ci nit ñi mooy ki aw fanam gudd te ay jëfam baax. Mu ni waaye ki gën a yées mooy ki aw fanam gudd te jëf ya yées. Kon mbokk jullit yi, ku nekk ci ñun war nga jamono ji ngay ñaan Yàlla bàyyi la fi ba weeru koor, ah, waaye nga ñaan Yàlla bu weeru koor yu ñëwee nga mën caa woor am wér gu yaram, waaye nga ñaan Yàlla ma nangul la ko. Moo tax am na ku ñu tudde Yaxya Ibnu Abi Kusayr, kenn la ca mag ñu baax ña ca salafu salih, bokk na ci ñaan gi nga xam ne bari na lool lu mu ko daan ñaan bu weeru barax lu ñëwee, mooy allahuma sallimni ila ramadan wa sallim li ramadan wa tasallamhu minni mutaqabbala. Da ko daan ñaan lu baree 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 bare. Allahuma sallimni ila ramadan wa sallim li ramadan wa tasallamhu minni mutaqabbala. Yàlla jàmmal ma ba ramadan ñëw, te bu ramadan ñëwee Yàlla nga jàmmal ko ci man, te Yàlla ramadan moomu nga nangul ma ko nag. Gis nga ñetti ñaan yooyu da nga daan ñaan lu baree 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 bare boo xamante ni moo ngi toll ci baraxlu yi. Kon na leen ko ñaan bokk jullit. Ñaareel bi ci yi nga ko war a waajale yu jëm ci wàllum ruux mooy ku amoon bor nga fay ko. Donte nag fi mu ne nii nag lee mu xat, wax dëgg Yàlla lee mu xat. Ku amoon bor gaawal fay. Yenn saa yi nga dégg fan yee rek ndeysaan am na ay yoo ci doon xew, aw nit wuy wax di wax ci diine ji, nga xam ni subhanallah, di wax ni weeru baraxlu ba xisee teru ku yoroon bor bu ko fayati. Aw nit di toog ci foo xam ne dañ fay waxe diine di wax wax jooju, te wax dëgg Yàlla wax ju rëy la. Kan moo leen wax ni bu weeru baraxlu xisee teru kenn dootul fayati bor? Mbokk yi, bisub 29 nga xam ne yonent islaam daa tere ku ko naafila, nga xam ne bis boobu mooy lañ tudde yawmu shakk, nga xam ne yonent islaam dafa xaraamal nga naan xaaral ma woor ci di naafila bisu sikki sàkk ba. Bis boobu sax ki yore woon bor daaw fàttaliku ko, borom boobu da ko war a fay ci bis boobu. Maanaam ki yore bor moom kooku amul bis buñ ko naan bis buy doo ko woor, lu dul weeru koor wi ñëw. Bu boobaa ñu ne ko sa bis bi teg ko, bu weeru koor wi jàllee nga fay ko. Waaye keneen ku dul kooku, diggante bi même bu fekkee diggante bi mënoo cee fay lépp sax, li des ci diggante bi woor ko, bu ko defee bu weeru koor wi jàllee nga fay ko. Kon mbokk jullit, kon ku ci yor bor fayal. Ñetteel bi mooy góorgóorlu nag lool ci ay jaamu Yàlla, fexe entraîné suñu bopp ci wàllum koor. Boo déggee ñu ni yonent bi asalaam, xoolal Usaama Ibnu Zayd nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam dama ko mos a laaj ni ko lu tax ma gis la weeru baraxlu liñ ciy woor doo ko woor ci weneen weer ci naafila? Mu ne ko ndax baraxlu kat ah nit ñi dañ koy sàggane, te daa nekk diggante Rajab ak Ramadan. Mu ni te weeru baraxlu ci la Yàlla yëkkati jëf yin jëf ci at mi mu dem ci asamaan si. Wallahu akbar. Suñu weeru kooru daaw, weeru kooru daaw ba fii ñu taxaw, li fi nit ki def ci diggante bi ci weeru baraxlu wii la war a yéeg ci asamaan si dem, ci lañ ko war a importer mu dem ci kaw. Nee na damaa bëgg nag bu samay jëf di dem fekk maa ngi woor ci jamono jooju, moo tax may woor weeru baraxlu. Waaye mbokk yi, bokk na ci yonentu asalaam li tax saa boo jëlee am jàngaleem rek doo rëccu. Bari na ci nit ñi ñoo xam ni weeru koor premier jour, deuxième jour, troisième jour dañuy feebar. Boo waxee man dama koo tàmmul moo tax ma koo gëj a def, dama koo tàmmul. Yenn saa gis koo xam ne danaan man café gi ma daan naan moo tax. Subhanallah, lu tax? Da koo tàmmul, da koo tàmmul. Moo tax subhanallah, gis nga weeru baraxlu yonent bi asalaam da ci daan entraîné boppam pour waajal weeru koor. Même naafila di julli ci guddi gi, fi ne bari na ñoo xam ne dañoo yaakaar ni jullit naafila weeru koor rek la baaxee. Te weeru koor boo wooroon ba weer wi jeex te naafila woo ab rakka, loolu jotewul dara ak sa koor gi, koor gi day nangu. Fi ne bari na koo xam ne day yaakaar ni bu naafilawul sax suba kooram du baax. Yàlla seede na ni fan yi rek nit laaj na ko ni man kat man damaa xëyoon tey war a fay sama bor bi, sama bor bi bi ma xëyee fàttali ko ni démb naafile wu ma, ma ne naa bàyyi ba suba kon ma door a kii pour ma naafila bu ngoonee ba suba ma fay ko. Ma kat lu jotee ñoom ñaar jotewul dara. Même weeru koor naafila gi boo déggee ñu koy wax, li muy tekki mooy weeru koor bu fekkee boo naafila woon benn rakka ñu fay la benn tuyaaba, weeru koor ñaar lañ koy def. Bu dee benn tuyaaba lan la daa, fukki tuyaaba lan la daan fay bu dul weeru koor, weeru koor ñaata lan lay fay? 20. Dañ koy ful. Bu dee boo saraxee woon 500 francs ñu fay la 1000, weeru koor boo saraxee 500 ñu fay la ñaari, ñu fay la 2000. Maanaam dañ koy ful ñaari yoon. Loolu moo waral yonent bi alayhi salaam pour bëgg xeet wi ñu gaaw ami tuyaaba gaaw, ndax ab luuma la, ah, wala ñu ni bonus, ñu la ni gaawal kon nga naafila loo man ci rakkaa defal. Noonu ñu la ko waxee nag ci julli nag, ni la ko waxee ci sa xaalis. Boo ma nee saraxe, saraxeel gaaw. Boo ma nee tudd Yàlla, gaawal tudd Yàlla, ndax laa ilaha illallah boo ko waxee ci weeru baraxlu wii kenn sikki sàkkuwul ni baax na, waaye weeru koor la ëpp tuyaaba. Gis nga wàcceb kaamil baax na ci weer wii, waaye weeru koor la ëpp tuyaaba, ndax dañ la koy fay ñaari yoon moo tax. Kon mbokki jullit yi, war nañu gaaw fexe entraîné suñu bopp ci di julli guddi, di julli guddi, di tudd Yàlla, di jàngal Quran, di woor luñ ci man ñu def pour waajale ko lan weeru koor bi. Mbokki jullit yi, bokk na ci yooyu mooy di xool nag ak di yër ak di déglu weeru koor li mu am ci jaloore. Weeru koor la ci nekk ci jaloore. Ndax nag mbokki jullit yi, wax dëgg Yàlla, nit wërta woor weeru koor rek ngir naan Yàllaa ko santaane képp nag yem ci képp, déedéet. Mais war ngaa gëstu lan la Yàlla wax ni lii laay defal ki woor weeru koor. Maanaam nga xam li la yàllay fay, loola dalay yokk courage ci koor gi. Dinaa koy faral di joxe misaal, ñaar ñi nekk ci entreprise bi di liggéey, kenn ki ñu ni ko weer wu dee nan la fay 300 000, kenn ki ñu ni ko weer wu dee dinañ xool lu teg ci sa loxo. Mbokk jullit yi, ñoom ñaar duñ yem nu ñuy concentré woo ci liggéey bi. Kii buy liggéey xelam di dem ci 300 000 yi, kooku day gën a yokk ak njàmbaar, ndax mu ngay xool lan ngay fay bu weer deewee. Kii nga xam ne nag moom dañ koy weer bu deewee dinañ xool lan la jox kooku noonu. Wax dëgg nag mbokk yi, ñaar yi du ànd ak li nga xam ne moo di ak cawarte. Moo tax mbokk yi war nañuy xam li Yàlla dikk ay jaamam ci weeru koor bu ko nit ki wooree. Bokk na ci yooyu, yonentu bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam nee na képp ku woor weeru koor te ak ngëm Yàlla ak sàkkuy tuyaaba rek tax, Yàlla jéggal la li nga jotoon a def ci bàkkaar lépp, Yàlla jéggal la ko. Weeru koor bi jeex na rek, Yàlla jéggal na la. Allahu akbar. Nee na waaye ku naafila weeru koor ba mu jeex te ngëm Yàlla ak kuri tuyaaba rek tax, Yàlla jéggal la li nga jotoon a def ci ay bàkkaar. Nee na waaye képp ku taxaw Laylatul qadri te ak ngëm Yàlla ak uti tuyaaba tax, Yàlla jéggal la li nga jotoon a def ci bàkkaar. Mbokki jullit yi, bokk na ci yooyu mooy bu weeru koor ñëwee rek ñu kontaan. Mbokki jullit yi, ñu kontaan si, maanaam wallahi jullit ñi dañoo war a feeñal ci seeni kanam ni weer a ngi nii di ñëw. Subhanallah, génnal ci mbedd bi nga dox xool nit ñi, ndax di nga gis luy wane ni weeru koor a ngi ñëw. Te am na fii ay événement yoo xam ni bu doon ñëw weer bu desee nga gis nit ñi ñuy wane ni am na événement sàngam buy ñëw. Te mën naa am événement yooyu sax amul benn boo xam ne islam santaane na ko ci. Te tey jii weeru koor fi mu ne nii, xoolal tey jii nii ñoo ngi nii am 24 fan, xaw ma 25 fan ci li nga xam ne moo di baraxlu bi. Ah, ñu naan 4 fan ak 5 fan moo des ci weeru koor bi.
Te ba fi mu ne nii daanaka boo jaaree ci mbedd mi doo gis luy wane ni weeru koor a ngi jub si. Subhanallah, benn jaaykat tàndarma nee na ma nit ñi liñ may xas ma ko ne ci lan, mu ni tàndarma ji may jaay. Wallahi, mu ni yenn saa yi ma romb nit mu wax ma wax boo xam ni ndeysaan wax bu naqaree dégg lay nekk. Ci lan? Ci tàndarma ji muy jaay, ndax ñoom nee nañ kii di jaay tàndarma da leen di fàttali weeru koor. Te ay jullit lañ, mbokki jullit yi, ay jullit lañ. Kon mbokki jullit yi, bu ñu ñëwee ba agsi foofu, war nañoo xoolaat kon suñu bopp ak sunu ngëm Yàlla. Ah, Yàlla subhanahu wa taala wax na ci Alquran: qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafrahu huwa xayrun mimma yajmaun. Yàlla nee na xéewal yi ma leen defal, yërmaande ji ma leen defal, loolu moom ngeen war a kontaane. Nee na li ngeen dajale ci koomam àdduna lépp, li ma leen defal ak a gën mooy lu mel ni weeru koor yi ñu defal ak yu mel ni bunt yi ñuy ubbil pour ñu ut gaaw ut ci tuyaab. Mbokk jullit yi, war na it ñu gaaw tuub tuub, ndax wax nañ léegi ci ginnaaw ni bokk na ci liy jafeel weeru koor ci nit ki mooy mu ñëw fekk nga diis gann ak i bàkkaar. Ay bàkkaar, mbokk yi, Yàlla seede na ni li gën a bon ci ab jullit mooy bàkkaar. Gis nga nit ku diis ak i bàkkaar, pour mu def lu baax da ngay jafe. Boo ci bëggee xam dara, xoolal yow maam ñun na nga ko nekk, xool sa bopp rek ñun, ndax ñun ñëpp dañuy def bàkkaar, ñëpp na nga ci bokkee dañuy def bàkkaar ñun ñëpp. Maanaam nit ki yëkkati loxoom ni man duma def bàkkaar sax, loolu rek bàkkaar la. Yëkkati sa loxo maanaam ni man duma def bàkkaar, ndax génnoo ci. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla da nga ne woon del jéggalu say bàkkaar, li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma ta'akhkhar, ak yeneen ak yeneen. Gis nga yow bi nga xam ne da ngaa xëy biddanti julli woo fajar, del xool bu baax, del seetlu rek, del seetlu ci bëccëg gi. Booy seetlu sa yaram yi day diis, da ngay tàyyeel ci julli tisbaar, da ngay tàyyeel ci julli tàkkusaan, da ngay mel ni koo xam ne da ngaa découragé. Lu tax? Ndax fajar tey julli woo ko ba nga ko waree julli, donte julli nga ko sax bi jant bi fenkee, ndax da ngaa biddanti. Waaye xoolal bu fekkee da ngaa jóg lu mat ay 4 heures du matin wala 5 heures du matin, dal di naafila, jàng alquran, tudd Yàlla, dox ndànk dem jàkka ja, jullee ndoog waa jàkka ji. Boo seetloo, wallahi bis bi da ngay oyof, da ngay oyof. Bu tisbaar ñëwee da ngay kontaan dem julli ji tisbaar. Lu tax? Ndax li nga ubbee sa bis bi moo rafet, moo tax. Bàkkaar baaxul ci doomu aadama, mbokk jullit yi. Day xool jamono ji ngay def ay bàkkaar yu mag, jamono ji nga gën a defee bàkkaar, jaamu Yàlla day diis ci yow. Waaye jamono ji nga xam ne yaa ngi jéggalu say bàkkaar, di tuub, di dellu ci Yàlla, lu mel ni weeru koor, da ngay gis ni ndeysaan jaamu Yàlla gi day yomb ci yow. Jaamu Yàlla gi, macha Allah, da ngay dem ci jàkka ji di fekk ji ay tafsir, da ngay dem, macha Allah, yu ne da nga koy def ci yoo xam ni ay mbir yu baax la. Kon mbokki jullit yi, nan leen gaaw jéggalu suñuy bàkkaar. Dinaay faral di wax nag ni jéggalu wax dëgg nag jarul paas di dem dëkk ak dëkk. Nekkal sa biir néeg, yëkkatil say loxo, neel Yàlla jéggal ma, rëccul li nga weesu, Yàlla jéggal la. Ndax sa digganteeg sa borom la, du sa digganteeg mbindeef. Bu dee mbindeef moo xam ne nag wér na la ni moom am na loo ko def lu mu la war a jéggal, ñaan ko mu jéggal la. Bu dee boo ko waxee lu jur fitna. Mbokk jullit yi, bokk na ci yin koy waajale mooy yéene, yéene ju rafet. Mbokk yi, Yàlla seede na ni rafet njort rek ak yaakaar lan am ñun ñëpp, waaye wóoruñu ndax weeru koor nañu fekkam déet. Rafet njort ak yaakaar lañ am. Li wax ji bari bari, rafet njort ak yaakaar lañ am. Waaye gis nga rafet njort ak yaakaar boobu mooy waral bu fekkentee ni Yàlla jël na sama bakken diggante fi ak weeru koor, Yàlla bindal ma tuyaaba yi ku woor weeru koor. Mbokk yi, yéene, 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 maanaam li si yontu sax wax rek, innamal a'malu binniyat, ni jëf yi yéene yi la yàllay fay. Fi mu ne boo yéene woon ni man damay woor weeru koor, weeru koor yu fekku la fi, Yàlla bindal la tuyaaba yi ku woor. Yonent bi alayhi salaam wax na ci xadis bu wér ni nit ki nga xam ne daa yor ay milliards di ko saraxe si yoonu Yàlla, di ko saraxe, di ko saraxe, nga xam ne li mu yor kenn xamul nu mu toll, di ko saraxe, di ko saraxe. Nee na am ku nekk fee Yàlla joxu ko lu toll di lim jox kee, mu dal di yëngal boppam, dal di ni man ndey bu ma Yàlla joxoon lu mel nee dinaa def comme li waa ji di def. Nee na Yàlla ci saa si Yàlla da koy bindal tuyaa bay jim ju toll ni jim bindal kee. Xoolal kee li mu joxe lépp, moonte moom joxewul dara de, waaye yéene ci la dabe waa ji de. Kon bokk na kon ci leen koy waajale kon mooy yéene ni weeru koor wi bu ñëwee dinaa ko woor bu soobee Yàlla, bu ma Yàlla bàyyeeg sama wér-gu-yaram ak sama tal. Mbokk jullit yi, bokk na ci yéen war a waajale weeru koor mooy ab xam-xam, wut nag, wut ci xam-xam nag. Mbokk yi, loolu nag ñun ñëpp ci bokk, amul ko nekk ci école ba, amul ko nekk ci léegi xam-xam yomb na.
Nit ki war a dugg weeru koor wax dëgg Yàlla te yenn yi xamoo ko. Yenn saa nga dem gis koo xam ne day dem ba am ndeysaan 20 fan ak nangam di am lu muy laaj loo xam ni da lay wér ni kii am na problème ci lim jot a woor. Bu fekkentee ni Yàlla jéggalu ko, Yàlla jéggal ñun ñëpp. Mbokk yi, daa am yoo xam ne ci weeru koor nit ki da ko war a xam door a dugg weeru koor, yi yàq koor ak yi nga xam ne nit ñi dañoo yaakaar ni yii day yàq koor te yàqul koor. Lu demee ni nit ki daal di patu boros ay bëñam, lu mel ni socc, lu mel ni nit ki ndax guddi gi bu ko neexee mën na joteeg soxnaam ci misaal, ak bëccëg gi lan la may sa digganteeg sa soxna, ak soxna si nga xam ne day togg nan lan ko mayee, ndax mën naa xool ndax lekk ñam bi saf na xorom wala saful xorom. Maa misaal, ay misaal yoo xam ni maanaam nit ñi dañ ciy def ay commentaires yoo xam ni commentaires yooyu yow da nga cee war a am lu leer door a dugg ci weeru koor gi. Loolu dina la yombalal ba boo demee ci biir weeru koor wi doo am ay jax-jax yoo xam ndax seytaane da lay dikkee ci sa biir ay action di la wax naan sa koor yàqu na wala mu lay découragé loo. Loolu nag dina ko ci dimbali nag mooy nga ngànnaayoo tuuti xam-xam ci biir weeru koor gi. Mbokki jullit yi, bokk na ci mooy wàllum social. Képp ci ñun koo xam ni yaakaar nga ni sa morom yoreel na la àq, bokk ma ne jéggal nga jéggal ko, waaye yoreel nga sa morom àq, fexeel mu jéggal la. Ndax wax nañ léegi ci ginnaaw ni bokk na ci leen war a waajale weeru koor mooy tuub say bàkkaar. Daa am bàkkaar yoo xam ne nag doyul nga tuub sa digganteeg Yàlla rek, déedéet doyul de. Nit ki nga xam ne yow wér na la ni yow yaa jël 10 000 francs am, mu leer la ni maa ko jël, nit kooku nekk fi nga dem yow dal di tëj sa buntu yow rek yaag sa borom rek dal di ni Yàlla mi 10 000 yi ma jël ci diw Yàlla nag ma ko jéggal. Déedéet, du demee noonu, du demee noonu de. Moo tax gis nga ñun yenn saa yi subhanallah aada dañoo topp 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 ba yenn saa yi dañuy dëpp yëf yi. Gis nga bisub korité bu ñu demee julli ji korité ba pare ci nga gis nit ñi joxantee loxo, ku nekk naa baal ma àq baal naa la, Yàlla nañ ko fekk déwén, baal ma àq baal naa la. Mbokk yi, baal ma àq baal naa la jooju fi mu gën a baaxe mooy bala ñoo dugg ci weeru koor wi. Ndax àq ji nga ko yoreel yow bàkkaar la bu tegu ci sa kaw, da lay diisal, te bàkkaar boobu bu deñee ci sa mbagg mooy tax nga oyof dugg ci weeru koor gi. Waay waay waay, waxal sa morom ni ko baal ma àq bala ngaa dugg ci weeru koor gi. Donte nag buñ jullee korité foofa mënees na ko faa waxee, ndax bis bu nekk mën nañ ko wax, kenn du ni bëgg kenn wax. Waaye nag fi mu gën a laa wax mooy bala ngaa dugg ci weeru koor yi. Te boo seetloo sax ñi nga xam ne dañuy dem Màkk di aji ñaar yi dañuy wër naan baal ma àq baal naa la, baal ma àq, di balu àq kii dem di aji Màkk. Ni ki noonu tamit ki nga xam ne day dugg ci weeru koor, li gën mooy mu def ko bala moo dugg ci weeru koor bi. Mbokk jullit yi, bokk na ci mooy ku nekk ci ñun teg sa projet bopp. Maanaam ku nekk ci ñun, xam nga bari na yoo xam ne nit ñee koy teg, dañuy daje ci jàkk sàngam pour tafsir, dañuy dajale ay xaalis yu bari pour dogal ci ñi nga xam ne dañoo wooroon, dañuy def ay social nangam sàngam. Mais ku nekk nag yow sa jëm bopp, yow sa diggante sa borom, yow ndax teg nga programme. Mbokk yi, ku nekk ci ñun na laaj boppam. Yàlla seede na ni xanaa Sénégal gii rek, waaye boo demee ci ñi nga xam ne dëgg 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 ba ci sax Sénégal gii dina fi am aw ñoo xam ni islam dina ñor ñor goo xam ni ñoom weeru koor far dañuy jël conseil. Wallaay xam naa ci koo xam ni moom biñ ko nee tànnal weer wala neex ci at mi nga ci jël conseil, dañuy weeru koor laay jël, weeru koor laay jël. Gis nga weeru koor bu ñëwee, wallaay maa ngi xam naa ko lu mat 6 at yoo xam ni moom ci boppam confirmé na que ni amul benn bis bu mu ci musa woore këram, amul, ci jàkk lay dem, day jël ay bagages am buy dem nag. Fekk xam nga Sénégal boo ko waxee ñu ni xanaa kon sa waa kër fande, xanaa kon sa waa kër fande, weeru koor ñëw nga war a dem liggéeyi, dem di dugg ci ay jàkk di nangam sàngam. Mais daa bëri ñoo xam ni dañ koy waajal ñoom, te suñu xew-xew yi àdduna yi donc am na ñoo xam ne dañ koy waajal at, Yàlla seede na ko, jël seen pot wala seen kees, weer wu dee ñu am luñ tàbbal, wala bis bu dee ñu am luñ tàbbal. Am na ñoo xam ne noonu la ñuy def weeru koor ñoom, nga xam ni weeru koor bu ñëwee tey fekk na am nañ lu mu gàtt gàtt lu mat 500 000. Mbokk yi, ko am 500 000 te yor kër gu ndaw, ndax mënulaa yor sa kër weer, su ko defee mu dal di jënd li mu war a jënd lépp ay rabitaay maamam, bàyyi këram dal di dem. Am na fi ñoo xam ni saa bu weeru koor ñëwee fii la ñuy jógee dagg seen billet dem ca Kaaba ga wala ñu dem Masjidu Nabawi ca Madina pour def fi lan, def fi fa weeru koor wi. Projet la bu ñuy teg mbokki jullit yi. Ku nekk ci ñun nag fi sa doole toll foofu ngay xool yow sa projet, nga ni man sama projet kat fii la mën a yem, naa ko fi yemale. Nga teel a commencé ni man weeru koor wi bëgg naa day buñ nee gis nañ weer wi Ba keraa ñuy wari, insha Allahu taala, bis bu nekk dinaa naafila nangami rakka. Lii moom ñaan naa ko Yàlla. Ñaan naa Yàlla ci biir weeru koor yi bala moo jeex, lu mu gàtt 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 benn 10 000 francs wala benn 5000 francs ma daal di koy saraxe. Ñaan naa Yàlla weeru koor yi, lii nag bu la neexee sax nga wut sab kaye bind. Balaa weeru koor wee jeex, ñaan naa Yàlla lu mu gàtt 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 moom ñaari saar wala ñett ci Alquran yi ma mënul woon ma man ko ci biir weeru koor. Projet la, na nekk sa benn aaya, mais nga fexe yow loolu noonu nga fexe koo def ci biir weeru koor. Ñaan naa Yàlla weeru koor yu balaa jeex ma fexe lu mu gàtt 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 dina am ñaari nit ñoo xam ni dañoo amul luñ doge ci bis bi, ma jox leen luñ doge. Ñaan naa Yàlla ma jënd kees ak tàndarma, kees ak tàndarma goo xam ni dinaa xool aw nit ma jox leen ko pour ñu dog ci. Projet la booy teg mbokkam jullit. Nga xam ni sa weeru koor bu ñëwee doo fi nekk di tâtonner mel ni kañ ak bëccëg fu nekk nga teg fa tànk, mais day fekk yow amoon nga lu leer, ndax woor bëccëg gi loola moom Yàlla wax na ko mu leer naññ. Léegi nag day am yeneen yoo xam ne yow yaa koy teg yow sa projet bopp. Mbokk jullit yi, ñoo ngi fàttali suñu bopp, di leen fàttali ni weeru koor gaa ngi nii di ñëw. Am na ñoo xam ni man mii di wax xam naa leen, yéen ñii mën naa am, am na ñoo xam ni xam ngeen leen, daaw wooroon nañ, ñu nit ñu woor ca bisu korité ba ñu ni yal nañ fekk déwén, ñoom fii ñuy waxee ñoom ñoo ngi ci biir suuf. Ñun ni ñu waxee woon nañ yal nañ fekk déwén, ñoom noonu lañ ko waxee woon. Ñun Yàlla bàyyi na fi ba nëga ni ñoom Yàlla jël leen. Mbokk yi, am na ci jullit ñi ñu bari ñu bari ñoo xam ne Yàlla joxoon na leen baaraam di leen seen weeru koor mujj gi nii di ñëw. Ñu bari sax naa si jàpp sama bopp, nga jàpp sa bopp. Nga xam ni ku nekk si ñun day jàpp boppam ni weeru koor wii di ñëw, wii di ñëw mooy sama weeru koor mujj. Ndax nag kenn xamul ci ñun, wallahi Yàlla seede na ni léegi ci ginnaaw matagul ñaari waxtu laa demoon léegi sama benn élève boo xam ni doon naa ko jàngal, biig lañ ni ma daa génn àdduna, jandeer gii léegi lañ ko denc, léegi lañ ko denc. Te bi mujjee Dakar ak léegi ni ñu waxee matagul weer, matagul weer. Daaw la am bac ba déposé woon volontariat, doon yaakaar pour jàngale, gis nga ko dugal nañ ko ci suuf si léegi nii ci ginnaaw. Xale bu tuuti la. Ana projet yi mu doon xalaat, ana naal yi mu doon naal, bu ëllëgee naa def nangam, bu ëllëgee naa def nangam. Fi ne nii ku nekk si ñun am na yooyu xalaat, ndax dañ ni olof yi dañ ni ku dee bàyyi mébét, ku dee bàyyi mébét. Ku nekk ci ñun am na kër gooy xalaat, sama parcelle ba day xaw ma kañ laa koy tabax, xam naa ne sama tabax bee bu demee nangam, ñépp ci bokk yem nag. Yooyu ndax dina yegg, ndax dina yegg? Kaña lan lay jël teg la ci jaag war a ànd ak yow génn la dëkk bi. Weeru koor daa ñëw pour nga fexe yow def ci loo xam ni bis bu koor gi jeexee Yàlla ni yow dee moo dox sa diggante ak àjjana. Ndax nag mbokk yi, gis nañ xadis bi yonent sallam wax ci biir ni weeru koor saa bu ñëwee dina am ñoo xam ni Yàlla da leen di goreel ci safara. Loolu mooy lan? Mooy ñoom ay niti safara lañu woon. Yàlla dogal ni weeru koor gii kontaan naa si ci ñoom kontaante goo xam ni remplacer naa leen safara si àjjana. Ndax duñ ci waajal suñu bopp, mbokk jullit yi? Te nag mbokk jullit yi, ku nekk ci ñun jamono ji ngay dund ci nga mën a liggéey sa àjjana. Musu ñoo gis ku liggéey àjjanaam fekk juddoogul, musu am. Musu ñoo gis ku liggéey àjjanaam fekk faatu na. Ba ci yonent bi alayhi salaatu salaam, loo dégg ñu waxal ko ko fi, ci bi muy dund lañ ko ko waxal, ci bi muy dund, ci bi muy dund la ko def. Waaye bu xisee génn àdduna, keroog ca àllarba jan ko suule woon moom yonent bi alayhi salaatu salaam, ba suñ jonni tey jii liñ koy waxal yépp amul lu mu fi def diggante bi. Laata loola la, laata loola la. Kon ku nekk ci ñun am na fan yoo war a am ci kaw suuf, fexeel ba fan yooyu noonu nga fexe koo exploité. Minute yii ñu noyyi nii am na fu mu yem, am na foo xam ne fa la yem de, wallahi am na foo xam ne ba fa yeggee doo noonu yow, doo noyyiwaat, da ngay génn àdduna, dan lay yenu dem suuli la. Ku nekk ci ñun nag am na fu noyyi yem, moo xam da ngay des ci kaw tali bi, moo xam da ngay des ci géej gi, moo xam da ngay des ci hôpital ba, moo xam da ngay dox ba ci yàgg am lu dal ci sa kaw. Allahu aalam, Yàlla xam ku nekk ni ngay génn àdduna. Waaye en tout cas ku nekk ci ñun am na bis bu lay xaar, minute bu lay xaar, bu ñëwee da ngay génn àdduna. Kon weeru koor ngi nii di ñëw, nañ leen defaraat yéene yi, nañ leen raxasaat xol yi, nañ leen defaraat làmmeñ yi, waajal tudd borom bi subhanahu wa taala lu bëri, nañ leen fexe daa saat, daa saat bu doon ay paaka la ñu ne nañ leen ko daa saat pour seytaane bu weeru koor yu ñëwee ñu mën koo rëcc ba faaw nag dem wutali suñu borom. Yal nañu Yàlla defal subhanahu wa taala lu kawe njort. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم بارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا الإيمان إنك أنت التواب الرحيم.
Waj'alna min ash-shakirina li ni'matika musnina biha qabilina laha wa atimmaha alayna.